Que nguur gi moom mënatuñ def ñun lu ñu bett. Te yaakaar naa président Bougane waxoon na ni si li nga xamante ni moom laay jëm nii, di ko dégmal, li ci gën a ndaw lu ma mën a arrivé mooy emprisonnement. Parce que dafa jébbal boppam Sénégal, may boppam Sénégal. Te Sénégal jar na ko. Xam nga tey bu fekkante ni dañu jël nit bëgg ko toroxal. Parce que man li ma gis te jàngat bi yaakaar naa ñu bari def nañ ko, mooy ni ki ñu visé woon c'était Bougane Gueye. Parce que njëkkoon nañ ko interpellé, amuñu ay éléments yuñ ko téye, ñu bàyyi ko mu dem. Mais cette fois-ci fexe nañ ba indi fi nee nañ ay chef d'inculpation yoo xamante ni ci lañ ko bëgg a téye. Parce que tamit quoi qu'on puisse dire, Bougane daf leen ñu déranger, mooy opposant bi leen gën a déranger présentement ci landerneau politique bi. Maintenant, est-ce que politique jar na tey jii nii ñuy def ay mbir yoo xamante ni dafay indi ay animosité? Déedéet. Parce que tey Ousmane Sonko wax na ko bërki démb bi mu nekkee Dakar Arena, mu ne yi ñu doon wax yépp ni dal nañoo ñoo ko doon def, dara amu ci. Donc loolu c'est un aveu de taille. Il faut que sénégalais yi tamit di bàyyi xel sur ces détails là, parce que moom tàmmal na sénégalais yi manipulation, tàmmal na sénégalais yi tey jii nii ay mag yoo xamante ni dañuy taxaw ci kanamu nit ñi di leen wax lu dul dëgg. Ndaxte boo gisee Aïda Mbodj toog ci kanamu télé bi, moom ak Habib Sy, di wax bay jooy ne Ousmane Sonko mais bu ñu gaawantuwul dana dee, dem ba ci xalif général des Mourides wax ko ay wax yoo xamante ni dara du ci dëgg, te yow nga ne taalibe Mouride nga, jàkkaarloo xalif général des Mourides wax ko ay wax yoo xamante ni leer na la ni ak sa aqulaay taala li ngay wax dara du ci dëgg. Ñu tourné, xalif bi jox leen tàndarma ne leen asi mbaaxam, jox leen tàndarma ne leen dem leen ngeen jox ko pour mu dakkal grève de la faim boobu. Ndekete woo yéen a ngi nekk di créer seeni ay mbir, di créer seeni ay loo wa seen scénario, parce que Ousmane Sonko li mu expliqué leer na. Te Ousmane Sonko, xam nga sénégalais yi dañuy gaaw a fàtte. Ousmane Sonko moo fi taxawoon ne ba ilaa yow mi diin duñ ko mës a gis muy négocier ak Macky Sall, te def na ko. Lan la ñu bañee Bougane? Parce que Bougane a choisi de ne pas les soutenir lors de la présidentielle. Mais est-ce un délit? Mais Bougane moo yor coggalu guyam, fu ko neex la koy yóbbu, mooy décider. Bu ko neexee ne damay dem jàppale ji Anta Babacar Ngom, ku ci mën dara. Bu ko neexee ne damay dem jàppale ji Macky Sall, ku ci mën dara. Bu ko neexee ne damay jàppale Diomaye, ku ci mën dara. Jàppalewuñu leen, wóoluwuñu leen, parce que bi président Bougane defee déclaration, man ne génn naa ma ne leen li mu wax mënuñu ko comprendre tey, mais au fur du temps nga ñuy dem quelques mois, 6 mois, un an, là les Sénégalais découvriront exactement kii lan lay wax. Te mbir mi commencé na leer. Ñi nga xamante ni depuis le début ci ay manipulation kese lañ nekkoon di wax nit ñi loo xamante ni dara du ci dëgg. Mais heureusement il nous a préparé, il nous a très bien préparé. Xamal nañu ni mbir mi combat bu ñu war a mëne la. Lum ko jaral ñoom ñooñu ba yàq réew mi, ñun nañu ko jaral ba réew mi tegu ci yoon. Te tant que ñoo ngi fi, ñun it jébbal nañ suñu bopp Sénégal, parce que Sénégal moo ñu ko jaral. Sénégal moo tax ñuy bàyyi suñu ay yitte di nekk ci sur des activités politiques. Mais nag ki ñu bëgg a toroxal, kooku yàllaa ko teral démb, suñu borom moo ko teral démb. Gis nga ki yëkkati alalam di def ci ay nit bokkul ak ki nga xamante ni day laaj nit ñi pour def ci boppam. Ñaari nit ñooñu noonu bokkuñu. Ousmane Sonko wax na ba ñu jox ko réew mi, au lieu que mu liggéey dafay continuer nag di wax. Moom dafa mel ni toujours dafay fàtte ni moom mooy premier ministre Sénégal. Toujours posture opposant bi lay toogee. Réew mi nag politique bi dafa doy, parce que politiciens yii ñoom ñoo yàq réew mi, ay politiciens yii ñoom ñooy manipuler nit yi. Mais boo xoolee mag yooyu noonu ma lay wax, depuis Senghor ñu ngi nekk ci landerneau politique bi. Tey ñun seeni ay sët ñun lañu maase laak ne ñoom ñun la ñuy ñàkkanteel ci mbirum politique. Loolu ba kañ? Moo tax nag ñun waa coalition Sàmm Sa Kàddu, bi ndogal bi amee ci kaw waa Bakel, ñu daal di jël la ñu am, mu tuuti mu bëri, ñu ne dañ koy dem yóbbu ji par Bakel. Ñu dem ba ci yoon bi, gendarme yi nekkoon yow doo dugg fii.
Dañoo jot ay ordre yoo xamante ni daf lay tere pour que yow sa convoi bi dugg fi. Mu ne lañ ok, sama convoi bi ngeen ne du dugg, léegi bàyyi leen ñu ñun ñu dox. Ñu ne ko dee yow doo yegg. Loolu moo indi wax ji. Man dama bëgg a xam ban délit moo am ci foofu noonu.
Très bien. Alors, yéen a ngi ci xeex bi, vous avez eu à rencontrer la société civile. Ci mel ni Amnesty ak yu mel noonu, lan la mën a jàpp ci rencontre bi?
Waaw, dañ lay ñuy gërëm ñoom tamit, muy Forum du Justiciable, Forum Civil, Amnesty, mbootaay yi xeet yi xeex droit de l'homme yëpp. Bi ñu demee tamit gën nañ ñoo dalal. Gën nañoo dalal suñu xel, xamal ñu ni tamit condition yooyu président Bougane di dund nekk na condition yu metti, te it ñoom fépp fu seen kàddu tamit mën a yegg it danañ ko fa yeggale. Donc loolu noonu nuñ koy waxee, nit bu gaañoo sax boo ko nee massa dalal na xelam. Massa faj na xëy na jàngoroom. Mais combat bii nii dafa nekk combat boo xamante ni ñun duñu ko bàyyi ak ñoom kese. Parce que dinañ continuer saisir CEDEAO, dinañ continuer saisir les ambassades, dinañ continuer saisir ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Union européenne. Parce que mbir mi tey France 24 wax na ci. Wax na ci si lu yaatu, mais du ñu yem foofu kese. Fépp foo xamante ni tey mën nañ dénoncer tey régime bi li ñu commencé nii di def si rek 7 mois ñu koy ñu def lii nii yëpp. Donc ñii bés bu ñu fi defee 3 ans, lan la ñuy def?
Très bien. Alors dañuy ñëw dugg dans le vif du sujet. C'était juste pour parler de, bon, de la question des libertés par rapport ak lu ñu nekk di dund. Alors de plus en plus ci élection bu mu mënti am, on voit des hommes d'affaires yuy investir. On a vu Bougane, on a vu Anta Babacar Ngom, Abdoulaye Sylla. Maintenant les gars, je vous rappelle qu'on est en période de pré-campagne, mais juste pour apporter un tout petit peu ce qu'on appelle benn touche ci la politique au Sénégal, ku mel ni seen coalition, qu'est-ce que vous avez envie de changer à l'Assemblée nationale, monsieur le ministre, pour les Sénégalais, ak lan moo tax ngeen bëgg a bokk ci jongante bi ci wàllu programme lan la?
Waaw, ci wàllu programme, maa ngi lay nuyu baax, maa ngi lay gërëm baax, Mouhamed. Vous savez, coalition boo gis rek, li ngay njëkk a xool mooy ku ko jiite kan la. Parce que personnalité ku ko jiite dafay feeñ ci coalition bi, parce que waa coalition bi ñooy dox wëri ko ba xam ne ànd beesal Sénégal, type de personnalité bi moom lañ soxla pour mu am jeextal ci wàllum développement Sénégal. Le président Abdoulaye Sylla dañ ko xam ci wàllum homme d'affaires, ci wàllum opérateur économique, mais aussi benn élan de générosité ci askan bi. Ñëpp dégg nañ ko ci yi muy def ci kii kër diine yi, ni muy dimbalee askan bi tey, ni muy dimbalee même les mondes politiques. Bu ko bëri na ñoo xamante ne ñu ngi ci géopolitique bi, presse bi, entreprise yi. Dimbale leen dimbalin boo xamante ne mu dem ba ñun ñu xool ñu acteur politique, ay cadre dem na ko président jot na nag ni ngay dimbale nii ñu am mu am ñu def benn programme autour de votre personne et de votre personnalité ak sa élan de générosité ak ni nga réussir ci wàllum économiquement, mu dem ci askan bi, parce que askan bi ka soxla nañ dimbal.